Dara jaaxaluñu.
Histoire boobu ñuy faral nettali digganteem ak président Abdoulaye Wade, bi mu ko fi bëggee yóbbu digg ak yooyu te mu ñëwoon Touba, est-ce que loolu lu avéré la?
Bu wér. 3 heures du matin recevoir nañ ko fii ci héliport, président Macky Sall. Le 17 novembre 2008, sëñ bi dem na 1 heure du matin Mermoz këram. Bi ñu demee, dañoo génne oto président Macky Sall ci garage bi, yóbbu ko ci Elton bi. Oto sëñ bi dugg ci biir garage bi, sëñ bi wàccee ci biir garage bi, dugg ci kër gi. Man maa fa nekk, sëñ Galas Kaltoom, Marème Faye Sall, président Macky Sall, Cheikh Modou Lamine, keneen bokku ci, keneen bokku ci. Sëñ bi toog ci salle bi, Marème Faye Sall dem di indi ay bernde. Ci diggante boobu la président Macky Sall sukk ci woomi sëñ bi, na ko: "Waxal président Abdoulaye bu ma tëj, damaa ragal kaso." Maa ngi dégg, du ma ko fenal. Ci la Marème Faye Sall dugg si tombeek déggu baatub daa damaa ragal kaso bi. Sëñ bi di ko tàpp tàppal, na ko: "Macky, Ablaye du la tëj." Ma dikk ñang mii doy na ci seede. Woo naa ko plusieurs fois ci turu sëñ bi, mu wax ak président Ablaye Wade. Président ma dikk ñang mii, man li may wax dafa am ay témoins. Li ko sëñ bi taxaw, musu koo taxaw ko Yàlla bind. Li ko sëñ bi jàppale, musu koo jàppale ko Yàlla bind. Ci diggante moom président Ablaye Wade, ñaar ñii muy président Youssou Ndour ci teleem bii, li sëñ Alaaj Baara daj ak président Macky Sall amul, musu ko daj ci kenn ci Sénégal ci intervention, musul am, te lépp ci man la jaar. Youssou Ndour, lu dul lu mën a tudd rek, Alaaj Baara defal na ko ngir teleem bi taxaw. Lu ma lu ne ci àdduna nag, foo xalaat rek am na audience boo xam te ne mook président Ablaye Wade dafa gedd génn di jooy, moom président Youssou Ndour. Te bu ma déggee dana xam li ma koy wax. Ba mu génnee ci audience bi, daf maa woon ne ma ñëwal fekk ma Dakar. Kere bi may nettali la ko président Ablaye Wade wax, maître Diop moo ko eggale, ci ay jooy la ko eggalee. Alaaji Baara téye fi mu téye ba Yàlla may ko tey lii moo ko may. Loolu la defal nag président Macky Sall, defal na ko Sénégal gépp nag, waaye ñaar ñi ñoo ci raw. Fii kenn ku ci nekk, sëñ Baara fer na say ronkoñ. Xanaa ku jooyut, waaye ku jooy fer na say ronkoñ. Ñaar ñi nag ñoom daa arrêté sax seen deret yu naaj ci, waxuma laa koy ronkoñ.